أسير مع الأبرار حين أسير وزاد إلهي هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزاد إلهي هناك أسير أسير.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel suñu site internet toubamourides.com, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal wala bitim réew wala ci àdduna. Xam ngeen ne ci jataay yële ñu génn, waxtaan na noonu waxtaan wu am solo ak Serigne Ibrahima Bousso, mu leeral ñu lu bëree bëri ci jaar-jaari ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye ci biir waxtaan yi tamit doon ngeen ci dégg Naawel. Naawel nag, bu ñu ko déggee, benn dëkk la boo xam ne ni diggaloo na ak dëkk yu bëri, ndax Mbirkilaan googu ñu demoon danga ko weesu soog a agsi ci Naawel. Waaye tamit xam ngeen ne Touba Mbella bokk ci dëkki Serigne Massamba Mbacke, mi ngi ci wetu Naawel. Boo ko rombee itam mën nga fee jaare dem Poroxaan, mu mel ne kon mi ngi ci Saalum ci réewum Sénégal. Wante itam nag xam ngeen ne soxna Asta Walo moom moo meññ nag soxna Maam Jaara Buso mi nga xam ne moo waral lépp, ndax moo fi indi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Loolu nag dafa mat sëkk kon ñu ñëw def fi benn gëstu boo xam ne nii, ndax xam ngeen ne itam fii ñu ñëw, ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba nekkoon na fi ci jamono yi nga xam ne nii ci Zahir tout tànk la woon. Ci wàllu njàngum alxuraan am na ci loo xam ne nii fii la ko defee kon ci Naawel. Loolu lépp dana leer ci gëstu bi nga xam ne nii moom lañ leen jagleel tey jii. Waaye bala ñuy xuus ngir xam nan lañ fi nekkee woon ak fan la ñu nekkoon itam, dañuy ànd ak ki nga xam ne ni moo di Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Ibrahima Bousso Mbirkilaan.
أسير مع الأبرار حين أسير وزاد إلهي هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير.
Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu, leen siyaar, leen balaq, leen bal ak di ànd ak jotaay mbokki taalibe yi. Niñ ko laajee, muy fii ñu taxaw mooy fi nga xam ne fi lañ ñu nettali ne gannaaw buñ jógee Jolof ñëw Afe Murit ci wetu Kaffrine, barab bii lañ dal, tuddee ko Naawel. Mu nekk barab boo xam ne soxna Maam Asta Waalo nekk fi ak njabootam, njaboot ga di sëriñ Busoobe, sëriñ Saa Buso ak soxna Mati Buso ak soxna Mariama, soxna Jaara ak soxna Yaasin Buso ak ñeneen ci ñoo xam ni seeni bokki jegeñaal la ñu nekkoon fii, tuddee ko Naawel. Soxna si nekkoon seen kilifa, doon ko suñ borom baaxe woon ci wàllu xam-xam, ci wàllu mën a yare, mën a yor nit. Ñu nekkoon ak moom fii nii nag moo nekkoon ci boori penc mi, ndax am na genn gàngu mag fi nekkoon, dafa dem ci at yi jàll. Waaye nettali nañ ñu ne sëriñ bu mag bi ak ndawam fii la ko suñ borom defee mu nekkoon fi. Ñu boole ko nag soxna Asta Walo di maamam, ndax wax nañ ne soxna Jaar dafa teel a wàccub liggéey, ñu indi leen mook sëriñ Mamor Jaara magam, ñu nekk fii soxna si. Biñ fi tollee ba suñ borom def ñu mata jàng, sëriñ soxna Asta Walo daal di digal sëriñ bu mi nekk càmmiñalam soxna Maam Jaara di nijaay ci moom, ne ko dalal ko mu jàng. Mu dalal ko ba noppi ne ko nag ñun dañoo toll ci waxtu guerre, maanaam di xare ànd ak Maba Jaxu, léegi amuñ jotug toog, waaye sama nijaay jii di Tafsir Mbàkke Ndumbe mag la, moom dematul fenn, dama koy jox mu di ko jàngalal. Kon sëriñ bi wax nañ ñu jàng na fii ba toll ci gëndale juróomi isib. Sëriñ boobu ko yoroon di Tafsir Mbàkke Ndumbe wàcc liggéey, ñu doog soxon sëriñ Bousso bi doog ko jëlaat yóbbu ko ca kilifaam di Maamu Anta Sali, mu àggalee foofee alxuraan ak xam-xamam. Lii nag ñu ci nettal nag ñu ngi ko jëlee suñu waajur Nee mi ngi ko jëlee ci nijaayam ji ñuy wax Sëriñ Omar Fañang. Moom jamono yooyu fii la nekkoon, ndax waajuram Sëriñ Saa Buso mi ngi denc fii ci wetu soxna si, moo ko doon nettali li nga xam ne moom lañ fi nekkoon fii ci Naawel. Soxna Maam Asta Walo nekkoon na koo xam ni jàmbaare woon na ba dadaa jàngale bu waxtu gàmm masaan jot, moo daa jiite jàng mi ba asamaan set. Sëriñ Buso be nekkoon ci ay doomam mook sa Sëriñ Saa Buso daan ànd ak mabba di xare ji di ñëw. Waaye wax nañ ne fii ñu toll daal li ci ëpp ci sëñ bi ak ndawam def na ko fii jànge fi alxuraan lu bari. Kon mën nañ ne barab la boo xam ne mat nay fàttaliku, ndax ñi fi awoon ñu baax lañ. Waaye biñ jëlee jógee Jolof aw foofu ci Afe, fi la waajuru Sëriñ Mbàkke Buso ñoom ak Sëriñ Masàmba ñoom wàcc liggéey, ñu denc ko foofu ci Afe. Gannaaw bi li ñu wax ne moo leen toxal ci fii ci Naawel, am na buur bu ñox buur Gédél, mi ngi fii suñ penku dëkk bu ñox Korki. Dafa demoon ñaanloo Sëriñ Buso bi, suñ borom def lam Sëriñ Buso bi ñaanal mu am ko muy falu. Bi mu faloo nag la demaat Sëriñ Buso bi ne ko dama doon sàkku nga dimbale ma dikk jege si man, ndax ma aarale ci cedd yi nga xam ne dañuy faral di dal ci kaw sëriñ si, nga dikk jege si man. Bi mu dikkee jege si moom la ko doog a xamal ne ko nag li ma ci gën a jublu mooy damay bañ sama moroom cedd aw fi ñaan loola nga ñaana ko mu falu ba mën fee folli, moo tax ma bëgg nga jege ma nga ba bët bi sët may mën di nemmeeku ci loo nekk. Loolu mooy indi fii ci tund wi ci Naawel. Ñi dem di xar ji ànd ak màbb nag, ci loolu ci la xew-xew yëpp amee. Wax na ne barab bi daal xaw nañ fee amub diir, ndax gannaaw bu fi soxna si nelawee ñu denc ko fi la sëñ Buso bi doog a ànd ak njaboot gi ñu fi nekkoon ñëpp doog a delluwaat Bawal bari dem Jolof. Waaye sëriñ bi booba jógee na moom tam Mbàkke Kajoor, sëñ Maam Moor nelaw, mu tàmbali wooteem boobu muy tàmbali toll ci mu tàng lool, mu ñëw Mbàkke Bawal fi nga xam ne fa la cosaanoo. Dégg ne sëriñ Buso bi ànd naag mbokk ya jóge Naawel war a dellu Jolof, mu yónnee ndaw ba ñuy tolloog foofe ci boori ngay ne dama bëgg mu ñëw fii Mbàkke. Ba mu dikkee wax ko mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ Buso bi ne ko ñun kay delluwaat Jolof rek la ñuy def, xalaatu ñu toogaat feneen ci demuñ Jolof. Waaye sëriñ Buso bi daal di wax sëriñ Seexu ak sëriñ Mbàkke ñoom ne bu guddi jotee na ngeen def yëfi gone, ànd ak gone yeeg fere yëpp ngeen dem fekk sëriñ bi ca Mbàkke. Bañ defee noonu ñu xëy, sëriñ Buso bi woo leen ne na ah Seexu de def na yëfi gone ndax ànd naag njaboot gi yëpp dem fekk sëriñ bi ca Mbàkke, man doog maa fa des ca man mag laa fa néew naa doole. Ñu ne ñoom kay ñoom def na yëfi gone, daal ne kon dégg ñaanal ñu daa koy boole benn santu mu war a jàll sëriñ Buso bi Mbàkke. Ñoom mag ñooñu am ne ànd na ñoom ñi daal di wàññeeku ko ñoom tam wuti Jolof. Loolu mooy cosaanul Naawel gi ci li nga xam ne nett lañu ko indee ko.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon du ñu def rek lu dul wéy ak yéen ci seen jataayu découverte ci toubamourides.com. Waaye xam ngeen ne gannaaw leeral yu am solo yooyu Serigne Cheikhouna leeral ñu ko, xam ngeen ne soxna Asta Walo amoon na fi ab teen boo xam ne nii teenu barkeelu la, mu bokk ci teen yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci dëkk bi, waaye tamit bokk ci barabi barkeelu yi. Loolu nag Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba daf ko feddaliwaat, waaye ki ko wuutu woon ci xilaaf ak yoonu murit mu di Serigne Abdou Lahad Mbacké daf ko feddaliwaat. Ngir gën a am ay leeral ci jéego yi nga xam ne dox nañ ko fi ñoom itam ba bënn fi ab teen ak yeneen yu ci aju, dañuy àndaat ak Serigne Cheikhouna Bousso.
Biñ jógee fee ci penc ma ñëw ni fii nga xam ne moo nekk teen bi nga xam ne fi la soxna si nekkoon, daan fi wutee ndox mu ñuy jëfandikoo. Teen bi soxna si bënnoon dañoo ko xaymaa, bi mu demee ba war koo defaraat, Sëriñ Fallu jamono yi moo fi nekk, ne daal ne bi ñu demee fi teen soxna si nekkoon nañ dem ci wetu gànnaar ga di tolloog ay mètre yu néew def ko fa. Bi ñu defee mooy teen bee ngeen di seen moo am bant yi, ndax dafa dem moom tam ba suñu borom def mu sakk. Gannaaw bi Sëñ Blaat nekk kilifa yoon yi, ñu xamal ne ko teen bi nga xam ne moom dafa Naawel day moom tam dem na ba sakk. Mu ne kon su ngeen demee fa soxna si defoon ab teenam ak fa Sëriñ Fallu bënnoon ab teenam, nañ nat diggante ba ñu bënn fa teen bii, mooy teen bii fi nekk nii tey. Sëñ Blaat moo ko fi def loon ci ay jamonom, nekkoon nekk teen boo xam ne barke la ba léegi. Garab gi nga xam ne moo ko tiim ak daqaar la, wax nañ ci yamane soxna si mbadat lañ ko tudde woon. Xëy na loolu xañ na ñoom ñoo ko tudde woon, waaye daqaar gi nu tudd janj bi moom tam xam naa ñun dañoo xam ne ko fekk fi, xamuñ nag moom ba jamono soxna mi ngi fi mu déet, waaye teen bi loolu mooy cosaanam.
Wax nañ ne barab bi gannaaw bu mu demee ba xat-xati jamono, gannaaw bu ñu fi jógee dem Mbàkke Bawol, demoon na ba réer ci biir xur yi. Waaye wax nañ ne ku tedd ki niñ leen waxoon fee ne fi la nekkoon ak ndawam, moo fi yónnee, daa def at mu jot mu yónnee fi. Kam fi njëkk a yónni dane ko su ngeen demee ba àgg ca Dakar ga ñox mbadat fa teen ba nekk, su ngeen demee ngeen jël buumu goj gi ngeen tàllal ko wuti Saalum ju xaw a wuti sowu, maanaam Saalum soo xam ne day xaw a sowu tuuti. Su buumu goj ba jeexee ngeen seet foofa. Wax nañ ne bañ tàllee buum gi bañ ba mu jeex, bañ gasee te lañ tolloog fi nga xam ne fi lañ denc soxna si tey jii. Ñu daal di àll foofa di defar ko ba nga xam ne yaatal nañ ko, daal di fay tàmbali di ko siyaare. Wax nañ ne no dëkku nag at mu jot diiru li fi sëñ bi nekk, at mu jot daana yónnee ci kenn ci seex si wala ci bokk gi ñu ñëw nemmeeku barab bi siyaare ko. Kon xam ngeen ne barab bu mat a siyaare la, foo xam ne sëriñ bi daana ko fonk di ko siyaarelu. Te bi soxna si nelawee dox na ak tànkam ñëw fi, wala war na fas ñëw fi jaal si ko delluwaat. Kon xam ne barab la boo xam ni mat na siyaare ci bépp taalibe, mooy teen bii ñu nekk mooy cosaanam.
Jërëjëf mbokk yi, waxoon nañu léegi ci ndorte li ne soxna Asta Walo Mbàkke mi nga xam ne ni moom moo meññi soxna Maam Jaara Buso mi meññi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, fii lañu ko def. Waaye tamit barkeem boobu tax na ay barab yu yaatu yoo xam ne nii mi ngi fi, ñu di ci denc way dawlu yi nga xam ne nii ñoo wàcc liggéey ci suuf si nga xam ne nii moom moo di Naawel. Lu jëm ci taarix boobu nag ak sabab bi, dañ ci ànd ak Serigne Cheikhouna Bousso.
Barab yi moom li soxna si daa tax bépp tali boo xam ni nelawee nga ci tund Birkelane wi, ñu indi la ci pegg soxna si. Fekkete ne yóbbuñ la Touba mooy daal fii lay indi. Di dalee Touba Mbella ba ngay dem li wër Birkelane lépp, ku fi nelaw ci taalibe yi ci yóbbuñ la Touba, ci kanam soxna si li ñuy indi ngir am yaakaar ju ñu am yaakaar ci moom. Ndax wax nañu Sëriñ Fall waxoon ne Sëriñ Touba nee na ku fi ne jàng dina danga fekk Sëriñ Touba mbaa Sëriñ Touba fekk la fi. Kon ñu xam ne la ñuy wuti Touba moo nekk fii, loola tax ñu am xemem di fi indi taalibe yi ñooñu nekk fii. Gannaaw lu am na ci doom yi sëriñ sa soxna Asta Walo, maanaam koo xam ni ki nekkoon ak moom moo ko jur di soxna Xari Jaw, ñuy wax sëriñ Saa Buso, bokk ak sëriñ Buso bi wenn waajur wu góor, mi ngi ci si soowu soxna si fi lañ ko denc. Kon mën nañ ne barab la boo xam ne nekk na. Wax nañ ne ba tey ne Tafsir Mbàkke ne moomu xam ne moo fi nekkoon, wax nañ ne fi lañ ko denc, waaye xëy na dañoo gëstuwut ba xam fu mu toll, moo tax mënaguñoo xam barabam. Waaye loolu yi moom nekk nañ si ay kilifa ak ñi nga xam ne ay donga la ñu fi indi, mooy armée li ñuy taxaw.
أسير مع الأبرار حين أسير وزاد الإلهي هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزاد الإلهي هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزاد الإلهي هناك أسير مزيد مع الأبرار لله بالنبي وما لي لغير الله أو مسير يسير بي الجذب الذي قاد دينا كريم عليه ما أروم يسير.
Naawel nekk dëkk bu am cosaan ci yoonu murit, rawatina ku tedd kii di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ñëw na ci dëkk bi ay yoon. Loolu nag nekk loo xam ne ni bokk na ci li tax ñu bari taamu dëkk bu sell bi, rawatina jeexat yi nga xam ne ni am na fi. Kii di soxna Asta Walo mi nga xam ne ni moom moo meññ Maam Jaara Buso mi indi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci kaw suuf, fii la nekk. Loolu nag nekk dëkk boo xam ne ni dëkk bu am cosaan la, wante itam kenn ku nekk xam na am na lu ko lëkkale ak njabootuk Serigne Bassirou Mbacke, ndax kii di Serigne Moustapha Bassirou amoon na fi wàccuwaay.
Kii di Serigne Moustapha Nawel di ab xalifaam itam mi ngi ci suuf su tedd si di Naawel di fi liggéeyal Serigne Touba. Mu nekk dëkk boo xam ne itam dëkk yi ko waroon yépp bokk na ci ñi ko yilifoon, ay buur lañu leen daan wooye ci yooyu jamono. Am itam lu daan dox seen diggante, waaye loolu lépp nag ci ñaareelu xaaju découverte bi nga xam ne ni seen site internet Touba Mouride fas na ko ci yéene andi, dana nekk loo xam ne ni lu ñu leeral lay doon.
وما لي لغير الله عود مسير.